Ñaareel bi nee na mooy nga yàggal sab jataay fa ngay jànge, mel ni ab ni am tan mën a yàggee ci fa nga xam ne fa lay faje aajoom. Yow fa ngay jànge na nga fay yàggal sab jataay di déglu la nga jàngoon ak xamlu loo xamutoon ak laaj lu la lëndëmoon. Bu ko defee nag ak di ca sàkk waale ngërëmal ka lay jàngal. Taali soo aj ñetteel seen xirsun mooy xir xalaatala bi ci càkkutéefam la, ka mis li xirsil kal bi niki kem xiruk ab xaj fii matala bi ci càkkutéefam. Ñetteel bi mooy xam-xam bi ngay sàkku da nga ciy xir lool, loo ci am rek xeeb ko, bul def ko gaaw a doylu. Loo xam daal jàpp ne li nga xam doy na, déedéet, da ngay def rek loo xam rek mel ne xamoo dara. Waaw, nga xam ne moom daal foo toll da nga ci gën a xir rek, loo ci am rek xeeb ko, mel ne xaj ni nga xam ne moom lay xire ci la muy wut na nga ko yitteele. Rabiu xaaj ñeenteel seen xelmun mooy lewet, ka mislil xir yi ni kem am muus. Ñeenteel mooy na nga lewet neex deret ba mel ne muus. Xam nga muus bariwul njariñ, waaye gis nga nit ñi niñ koy fonke, di ko yor ci kër gi, di ko tibbal añ ak reer, di ko toppatoo te du leen defal dara daanaka, waaye rek noonu mu lewete ak noonu mu mel rek looloo ko ko may. Kuy jàng xam-xam nag na jéem a amee jikkoy muus jooju le. Xaamisuha juróomeel seen idaamatul mooy saxal li sabri ñeel muñ xani nisaay wal si jigéen ña assaari Faati himami ña di way wëlbati ay yitte, ka sabri xin siiri niki muñu mbaam xoox bila taxamumin ci lu yitte woo. Bu ko juróomeel nee na mooy day mën a muñ bànneexu jigéen ñi nga xam ne moom la mbaam xuux mën a muñe bànneexu jigéen. Bu mu yàkkamti di wax naa damay daal di bàyyi njàng mi ndax takk sama doomi nijaay mbaa sama doomi ndey damay bañ mu raw ma bàyyi mel noonu, déedéet, na farlu ci li muy def rek, wut xam-xam bu baax a baax rek. Jigéen ñi moom duñ jeex, saa yu àggalee li muy def rek daal di mën a am soxna incha allah.
Saadisuha aji juróom benneel seen sabrun mooy muñ xalaa dullin ci toroxte abadan faaw sabra ximaarin kem muñu mbaam. Fatlubu na ngeen sàkkoo bisi ci yii arrachada jub ga. Ne juróom benneel bi mooy nangoo muñ toroxte ni mbaam mën a muñe toroxte. Mbaam loo ko teg rek mu tegoo ko, te lu mu am rek ci lekk mbaa naan mu doy ci moom, wuute naag fas. Buy wut xam-xam nag lu ñuy sol mbaa lu ñuy lekk mbaa fu ñuy fatu muy fu ñuy tëdd ak a nekk, loo ci am rek doyloo ko sëkk, mën a muñ lool rek. Na moytoo jekki di wax naa war na ma am nangam, war na ma mel nangam, nangam laa war a sol, nangam laa war di lekk, fu mel nangam laa war a fatu, yu mel noonu. Bu dee wut xam-xam bu mu ko faale, na wut rek xam-xam bi mu jaral ko lu ne, lu mu taseel rek muñ ko ba kere muy am li muy wut. Mu ne nag yii mu wax nii muy juróom benn, bu ngeen bëggee xam-xam bu am njariñ da ngeen ko ni wute.
Faslun li ab dog la fil xadd ci ñaaxe, ñaaxe mooy soññe, xalaa jihaadi nafsi ci jihaad ak bakkan. Day soññe ci bëreeg bakkan bu baax a baax, bañ koo bàyyi ci ay caaxaan ak lam bëgg te di ko awale ci dëgg ak luy andi tuyaaba. Ruumoo na ngeen sàkku jihaad nafsi, jihaad ak bakkan, yaa shubbaanu yéen waxambaane yi. Falakum mooy ñeel na leen xadan ci ëllëg bi ci jihaad jooju aljinaanu àjjana ya. Na ngeen di góorgóorlu ci bëreeg seen bakkan, ndax bëreeg bakkan dana tax am àjjana bu ëllëgee. Man lam yakun ku nekkut mujaahidan di aji jihaad ak li nafsi yi ñeel bakkanam, fa innahu naka moom laa yaxtawi du làq fawaida ay njariñ. Nee na koo xam du bëreeg bakkanam benn yoon, koy bàyyi ca la ko neex rek, kooku moom du mën a am mukk njariñ. Xaddul iraadati dëgg-dëggi ak taalibe bi xawli saadati ci waxi sang ya. Tarkul muridi mooy bàyyi taalibe ba maa la nga xamee ne xale yi nekkoon na ca al aada aada.
Xëy na itam cosaan la doonoon maa huwa alayhi fil aadati, xam ne kon Man nga ne alxaada ci aada, maanaam ci baax. Daa wax ne dëgg-dëgg yi ak taalibe moo di ki nga xam day wuti Yàlla, li nit ñi aada woo ci jaxasoo nañ bëggee ak lekk nañ bëggee ak naane nañ bëggee, nga xam ne suba am nañ aada woo lu ñuy lekk ñu ko tuddee ndéego mbaa ndékki, bëccëg am nañ aada woo añ, ngoon am nañ aada woo reer, bu guddee am nañ aada woo lal tëdd ci waxtu sàngam. Yi mel noonu ak xeeti jaxasoo yépp, moom mi wuti Yàlla da koy bàyyi, nga xam ne moom fu mu toll rek mi ngi yëngatu ci lu koy may ngërëmal boroomam. Bu dee lekk mbaa naan mbaa nelaw, day xaara xaar ba nga xam ne wóor na ko ne loru na ci yii, mu daal di cay faj rek aajoom yem ca képp. Jaxasoo itam da koy néewal lool, tey jéem bépp jaxasoo ba muy jaxasoo rek muy bu am njariñ. Bu dee door a sóobu ci yoonu Yàlla moom faaw mu sàmmoonteeg melo woowu nga xam ne lekkam, naanam, nelawam yépp yépp daal faj lor rek lay doon, waaye du ko ca weesu. Jaxasoo mi tam mu néewal ko lool, tey jéem jaxasoo ba di doon jaxasoo bu am njariñ. Su demee nag ba am Yàlla boroomam nag, ba gisatul lu may boroomam nag, moom dara du ko yàqalati insha allahu, dana mën di def yi yépp ni ki lekk lu neex mbaa naan ko ak jaxasoo yépp, te du tax dara lor ko ca insha allah.
Su maru jooxuxoo topp delloom ga nag ilal mu'taadi jëm ci lañu baaxoo xabla wusooli njëkk ak eggam, kal irtidaadi mi ngi mel ni ak murtat. Nee na nag ba awee ci yoonu Yàlla bañ ne tegu na ci yoonu ndax mi ngi bëreeg ba kanam, la ca gën a bon nag mooy jekki-jekki delluwaat ci lam tàmmoon, mel ne ku bàyyi jihaad ja. Léegi xës na aw ci yoon yi moom daa war a góorgóorlu rek, sonne noppalu rek te bañ a taxaw, bañ a deltu gannaaw. Waaye nag bu tàmbalee bëreeg ba kanam di bàyyi yii ñu wax léegi, gannaaw ba mu jekki-jekki nag delluwaat ci lam aadoo woon, mooy di jaxasoo nam ko neexe, di lekk nam ko neexe, di naan nam ko neexe, di nelaw nam ko neexe. Loolu nee na nit ñu baax ñi ni murtat lañ ko jàppee, dafa rëy ci ñoom lool ba dañ ko xaw a jàppee ne murtat. Wa man yadum ku sax xalaa jihaadi nafsi ci jihaad ak bakkan fa faisun aji taxe la xinda xuloo li ramsi fa wàccu bàmmeel ba. Boo ko taaraa muy xinda xuloo lir ramsi wala xinda xuloo li ramsin fa wàccu bàmmeel rek ba tey baax na. Nee ku sax ci bëri bakkanam di ko teg ci dëgg, bañ koo topp ci la ko neex, xëy na mu metti, mën naa mi tam mu yàgg ndax daanaka diiru dundam lay doon, waaye nag bis bu faatoo bu wàcc ci bàmmeel rek foofu lay noppaloo noflaay boo xam ne coono du ca toppati incha allah. Tuma isa xujjutum topp ndeem jàng ngeen ilal jihaadi jëm ci jihaad ja, faqaddimoo na ngeen jiital daala ñeent minal ahadi ca noon ya. Nee na li ma leen dénk léegi nag muy jihaad ak bakkan, bu ngeen ci bëggee jëm nag na ngeen xam ne kon am na yent yoo xam ne ñoo war a jiitu ci bëre bi, ci jihaad ji. Te waxoo moom jihaad jooju la xam riya sama dund mooy sama ngiñ, al jihaadu mooy jihaad ja al akbaru ja gën a rëy. Kama ataana nag mënu dikkale al xabaru xibaar ba bi ci loolu an xum jëlee ci ñoom.
La xam riya sama dund mooy sama ngiñ, mooy rek giñ naa ci sama dund. Nee na waat na ne jihaad ak bakkan mooy jihaad ji nga xam ne moo gën a rëy. Mu ne sax am na ñu nettali ne yonante bi mas naa wax saxaaba yi ne leen bàyyi ko ngeen ci jihaad ja gën a ndaw jëm ci jihaad ji gën a mag, te mooy jihaad ak bakkan. Fekk boobu dañoo bàyyi ko woon ci jihaad ci jaasi. Jihaad ak bakkan nag moo gën a diis, moo gën a rëy, moo gën a metti. Ndax jihaad ci jaasi moom, maanaam ci ngànnaay, li ci ëpp du yàgg, te it ku gëm Yàlla ki koy def moom yaar yi moom faaw mu am ci lenn wala mu boole yaar yëpp. Mooy benn mu am ngañaay boole ngërëmul Yàlla, Te mooy àjjana, mbaa boog ñu rey ko bakkanam daanu mu daal di am àjjana. Jihaad ji nga xam ne mooy jihaad ak bakkan nag moom mënees na ne kenn ku ne na ak dundam tollu rek la diirub jihaad ba war a yàggee. Te it moom lay baax rek mooy mu gañe bakkanam, waaye su ko bakkanam gañee rek boo tuut mu jëm ca kërug safaan ba, bu fekkee ne yërmande Yàlla dabaa tëlu ko. Moo tax ñu wax
nafsan mooy bakkan nag, wa duniyan ak àdduna, summa seytaanan topp seytaane, laa inan ku di ku ñu rëbbu, hawan ak bànneex, fa kulluha képp ci ñoom xadduwun ab noon la, laayal yi nu bopp du nooy. Dane woon bu ngeen bëggee jihaad, jihaad ji muy wax na ngeen jiital ñeenti noon yi. Muy ñeenti noon yi nag moom la wàññi noonu ci way woowu, muy nit ki bakkanu boppam bi benn la, ak àdduna ji muy dund, ak seytaane mu bon mi nga xam ne amul benn liggéey bu may rek yàqal ku jëm ci Yàlla, ak bànneexu boppam nag. Bu ko defee muy ñeent yii, kenn ku ci nekk noonu la boo xam ne daanaka du nooy benn yoon, faaw nga jéem a bëreeg moom rek bu baax a baax. Lil kulli ñeel na kenn ku ne min humoo ci ñoom sijnun ab kaso wa silaahun ak ngànnaay. Fa adxiloo na ngeen leen dugal ca kaso ba, wa kasiroo te ngeen dammate ngànnaay la, fatas la moo kon na ngeen mucc. Nee na ñeenti noon yi ku ci nekk am na kaso boo xam ne soo ko ci dugalee du la mën a gaañati, waaye am na ngànnaayul boppam lu mu yore loo xam ne boo yeexee rek bu la ko songee daal lay bëgg a gañe. Kon na ngeen leen dugal ca seeni kaso te dammate seeni ngànnaay bala ñu leen a gañe. Mu ñëw ci nag ci loolu ci kaso yeeg ngànnaay yi. Fan naf su bakkan ba tus jënu def na ko tëje bil jooxi ci xiif ba ab tawili bay aji yàgg. Wa maa laxaa di ko ñeel xëy dun ab jéng yoon la nu boobu def na ko feeñal siwaaxu ndare moom. Bakkan moom nee na sa noon la boo xam ne kaso ba nga koy tëj ba du la mënal dara mooy saxu xiif, te muy xiif bu digg doomu, du nekk xiif bu ëpp boo xam ne day tax a tàggale sago mbaa day tax a wéré di mbaa dara, day digg doomu rek. Kon nangoo xiif rek mooy li nga xam ne mooy yar bakkan ba mu yaru, moom amul benn.
Amma silaahuha ndaal ngànnaayam la allazi la nga xam ne xadd tam naxu baraana bu dana tere bi ci moom muridan aji namu Yàlla min hudan ci jub fashibahun moo di ab reggaay. Ngànnaay li nga xam ne nag moom la bakkan amee te boo yeexee mu songe la ko daal lay gañe mooy rek regg. Xëy na sax regg goo xam day gind rek moom bariwut ngaañ noonu, waaye nag taqoo regg saa yu nekk moom li ci ëpp day tax rek bakkan bi gañale bu wér a wér. Wa sijnu duniya kasob àdduna xuslatun mooy beru bi xilmin ànd ak xam-xam wa xamalin ak jëfe li wajihi mu'til fahmi ngir jëmmi Yàlla mi aji joxe ak dégg. Àdduna moom nee na kaso bi nga koy tëj ba du la mën a lor mooy néewal ab jaxasoo. Boo fexee daal ba beru te laata ngay beru xam nga la nga war a xam, nga beru di ko jëfe rek nag. Loolu daal boo ko defee rek àdduna meneen tëj ko kaso boo xam ne mënulaa lorate. Amma silaahuha daal ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne tubiidu dana alage bii ci moom, fa huwa moom al muxaalatatu moo di ak jaxasoonte fii xëyri mufiidin ci ludul aji am njariñ. Jaxasoog waa àdduna jaxasoo wax mën naa ñàkk te amul njariñ boole ca, loolu daal moom boo ko defee rek may nga àdduna ngànnaay lum lay songe daal lay bëgg a daaneel. Wa sijnu shaytaanin kasob saytaane bila xilaafin ci benn wuute dikrul illaahi mooy tudd buur bi almaanihi ki aji fekk almuhaafi kay aji jàmmale.
Ne kaso bi nga xam ne ci ngay tëj saytaane ba du la mën a lor mooy bari la fàttaliku Yàlla bañ koo fàtte mukk, di ko tudd ci saw làmmiñ te di ko teewlu ci sab xol. Loolu daal nee na boo ko defee rek tëj nga seytaane ci kaso boo xam du ca mën a génn ñëw lor la.
Amma silaahu daal ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne yasuulu dana songe bi ci moom muriidan ab taalibe fa huwa moom alxufoolu mooy sàggan. Nee na ngànnaay li nga xam ne nag ci la la
Seytaan yi gaaw a songe daal lay bëgg a daaneel mooy rek sàggan ci tudd Yàlla ak sàggan ci bàyyi ko xel di ko fàttaliku ne mi ngi lay gis. Loolu daal moom boo ko defee rek may nga seytaan doole ci sa bopp. Wa sijnu kaso ba lil xawaa ñeel bànneex sukkoot mooy noppi xamaa walis loo xam ne lay sa loxo di ko ñeel faidatu njariñ wa naama ak xéewal. Bànneex moom nee na bànneex mooy bëgg loo xam ne amalu la njariñ. Bànneex nag moom kaso ba nga koy dugal ba du la lor mooy téye soo làmmiñ ci jëpp wax ju amul tuyaaba. Bu fekkee da ngay téye soo làmmiñ daal ci jëpp wax ju amul tuyaaba daal li ci ëpp sa bànneex moom du la mën a lor. Amma silaahu daal ngànnaayam la ëllësi la nga xam ne yasuulu dana songe bi ci moom soxsan jëmm fa kasratul kalaami moo di bari wax fil fudooli ci caaxaan. Waaw, nee na ngànnaay li nga xam ne ci la la sa bànneex di gaaw a gàññee lool lool nag mooy di bari say wax ci loo xam ne amul tuyaaba. Waxi caaxaan dong day tax sa bànneex gañe la, rawante na nag wax ju aay moom dañ ko jëlale. Faslu li ab dog la fil axdaay ci cër ya. Day bëgg a wax juróom-ñaari cër yi nga xam ne nit ki war na koo sàmm bu baax a baax ba bañ cee mooy Yàlla. Wal tax fasoo na ngeen wattu al axda cër ya. Batnun mooy biir, walisaan ak làmmiñ, farjun ak sawukaay, warijlaani ak ñaari tànk, waxay naani ak ñaari bët, yeddaani ak ñaari loxo. Saabi xuwaa juróom-ñaari la seen, uddunaani mooy ñaari nopp. Man raxaa ku sàmm laxaa ñeel leen xanil maxaas yi walis mooy ya kulliha mboole seen yentafiha mu jariñoo. Nee na juróom-ñaari cër yi na ngeen ko sàmm bu baax a baax, muy biir ak làmmiñ ak sawukaay, ñaari tànk yi nga wàññi ko benn, ñaari bët yi nga wàññi ko benn, ñaari loxo yi nga wàññi ko benn, ñaari nopp yi nga wàññi ko benn. Nee na yii ku leen sàmm ba moyoo ci Yàlla rek da nga jariñu teeg ëllëg. Fal kullu képp min xaa ci ñoom jumlatan mbir mi mboole seen xadd xaabalat jàkkaarloo naag baaban bunt mi ne niiraani ci sawara ya fii maa ci la nga xam ne xadd zabata sax na. Nee na juróom-ñaari cër yi benn cër bu ci nekk dafa am bunt sawara boo xam ne moom la jàkkaar lool. Wa man yakun ku nekk xaafizaha di aji wattu leen, laaye duxulu du dugg, laaye duxulu du tàbbi baaban benn bunt minal biibaani ci bunt ya fii maa ci la nga xam ne yun xalu def na ko toxal. Nee na boo sàmmee juróom-ñaari cër yépp kon mucc nga ci mboolem bunti sawara yooyu, doo ci dugg benn benn. Wa man xasaa ku mooy almawla buur bi bi xudduwin ci ab cër abadan faw fa baabu haa, kon buntub cër boobee baabu xasaabihi mooy buntu mbugalam nga xadan ci ëllëg. Nee na ku mooy Yàlla ci benn cër ci cër yi nag moom su fekkee Yàlla jéggalu ko bunt ba nga xam ne moom moo jàkkaarloog cër booba moom waaja ca lay dugge sawara bu dee dugg sawara. Wa kullukum képp ci yéen nag yusal def na ko laaj xan ra'yin walis ak sàmm raxaaguk sàmm na ko.
Kama ata naka dikkee bi ci loolu hadiisu man hadiisub ka nga xam ne waa wattu na mooy am na xam gu wér gu leer.
Kenn ku ne ci yéen ab sàmm la boo xam daañu ko laaj la mu doon sàmm. Bu dee ilimaan ab sàmm la ci ñamu jiite, boo léegi daañu ko laaj loola. Bu dee nit ci biir këram ak soxnaam ak i doomam, boo léegi daañu ko laaj loola. Bu dee jigéen ju nekk ci néegub jëkkëram ba tey, boo léegi daañu ko laaj ndax taxawoon na ca taxawaay ba ca waram déet. Ba ab surga sax yor alali sang ba sax daañu ko laaj ba xam boo liggéey defal na ca la ca waram déet, mooy sàmman na ko nam ko war a sàmmim déet. Ba tey sax doom bu yoree alali baayam daañu ko laaj bu ëllëgee ba xam ndax taxawoon na ca nam ca war a taxaweem déet. Nga xam ne kenn ku nekk daal ab sàmm nga wax ne boo ëllëgee daañu la laaj la nga doon sàmm.
Ilimaan ji mu tudd jubluwu ci rekk ilimaan jay jiite julli ga, maanaam képp koo xam ne kilifa nga woon am ñoo yilif rek bu ëllëgee daañu la laaj ndax sàmm nga kilifteef ga ak njiit ga nga njiite woon ñooñee am déet.
Andaali na fi yaxub addis ba ñu ñëwee ci saxiixul Buxaari ak saxiixul Muslim, mooy kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, fal imaamu ra'in wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, wa rajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, Wal mar'atu ra'iyatun fi bayti zawjiha wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha. Wal xaadimu raahin fi maali sayyidihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Wal ibnu raahin fi maali abihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi. Wa kullukum raahin mas'ulun an ra'iyatihi. Kon nag mu teqali cër yi benn benn, cër bu nekk mu wax la na nga ci war a góorgóorloo. Faslun li ab dog la fi batni ci biir. Amal botoonu daal biir ya fahfazuha na ngeen leen wattu min xaraamin ci aji araam wa shubhatin akum lënt te naawulan ci yootu bilan fisaamin ci dul dog. Yena biir moom danga koy sàmm bu baax a baax ba lépp loo ci dugal rek nga xam ko ne lu lew la loo ci sañ a def, niki dara lu araam mbaa lu lënt moom nanga ko moytoo jëfandikoo. Wajtahidoo na ngeen farlu fii talabil xalaali ci sàkku aji lew ja, fa huwa moom allazi mooy la nga xam ne yardaahu dana ko gërëm dul jalaali borom màgg ga. Na ngeen farlu ci am lu lew, ndax nee na am lu lew mooy tax nga am gërëmul Yàlla. Nga xam ne kon sàkk lu lew lu war la mënta ñàkk, ndax ndegam mën laa ñàkk jëfandiku te lu lew rek nga sañ a jëfandikoo, kon wut lu lew mënta ñàkk. Wajtahidoo na ngeen farlu in niltumoo ndem am ngeen ko fiq ci saarin ci gàttañlu xan subahin walis regg, fa innahu naka moom ra'su ixtiraarin mooy bopp ak waru. Na ngeen góorgóorlu ci bu ngeen amee lu lew bañ koo yàq, bañ a àgg sax ci regg, nga xam ne boo jëfandikoo faj sa lor rek daal taxaw yem foofa, ndax nee na regg moom mooy bopp ak waru, maanaam ci la bépp musiba di bàyyikoo, ci la ak waru di bàyyikoo. Id ngir shibahu shaxsi regg gu jëmm ja minal xalaali ci aji lew mabda aw kulli sharri mooy tàmbalikaayu yépp ay fil ahwaali ci mbir ya. Ndax nee na am lu lew lekk ca ba regg day mel ni ayut, waaye nee na boo ko dee seet mooy jur mboolem ay yëpp yëpp daanaka.
Ndax nit bu xiifee day mel ne mboolem cëram yépp dañoo regg, nga xam ne cër yépp dañuy def tekk dal yomb awale ci yoon. Waaye nag bu biir bi xasee regg moom day mel ne mboolem cër yi ci des yépp dañoo maase ci xiif, mooy kenn ku ci nekk rek am lu muy laaj loo xam ne boo ko ca toppee rek mu xañ la ngërëmul Yàlla mbaa mu yóbbule ca far ca safaan ba.
Yoo jëlale regg ci lu araam mbaa lu lënt kooku moom teg nañ ko fee, waaye regg ci lu lew ci boppam rek lañu wane ne lu bari ci xeeti musiba yeeg ay yi moo koy waral. Fii nekk na ci regg minal afaati ci ay gàkk maa loo xam ne laa yuxsaa defu ko mën a takk. Te fii dana dikk min xaa ci ñoom sittun juróom benn xunaa fii li tux saa ngir bu dee fi ko lim. Nee na regg daal lim làmboo ci xeeti bon bon ak xeeti gàkk mënees ko wax lépp lépp, waaye nag ñu jéem cee wàññi juróom benn. Taqsiyatul qulubi wawal xol ya, ifsaadul xuqooli ak yàq xel ya, ibtaaluhu akuk yàqam xifzan ak mokkal yu saxihu kook dana wéral an nuqoola toxal ya. Bokk na ci ay musibaam moom regg mooy day tax sa xol wow, nga xam ne buñ la waaree li lay waar du la dugg. Boo gisee loo xam sa xol war na caa jeex am ci yërmande, day mel ne doo ci am yërmande, sa xol du ca jeex. Loolu saxoo rek dana koy def. Ba tey day yàq am xel, day tax sa xel na war a neexe du na neexe, rawante na bu saxoo rek saa yu nekk moom day mujj, bu fekkee neexoon na xel tam day mujj xel mi day mel dafa naqari. Ba tey dana yàq ak mokkal, loo am am ak mokkal bu fekkee da ngaa taqoo rek day mujj la nga mokkaloon lépp nga fëtt ko, mbaa boo nga fëtt ci lu bare bare.
Kon yetta ngi noonu ci juróom benn yi nga xam ne ñoom lay wàññi.
Wasiqalul axdaay ak diisug cër ya xan xibaadat walis jaamu Yàlla, waxan xuloomin ak walis ay xam-xam xat xawat yooyu làq nañu ifaadatan njariñ. Ba tey saxoo rek day tax say cër diis ba doo sawar ci jaamu Yàlla, doo sawar ci benn xam-xam bu am njariñ. Way wi nga toll moom benn rek moo ci nekk, mooy cër yi diis ba nga xamee ne du sawar ci jaamu Yàlla, du sawar ci sàkku xam-xam bu am njariñ. Wayan suru te muy dimbale ak seytaana seytaane, kooku nag mooy juróomeel bi.
Regg day tax seytaane gën a am ci yow doole. Wayu xaw yi te muy dëgëral al lazzaati bànneex ya aydan ba tey, kooku ne moo ko juróom benneel. Saxoo regg day tax sa bànneex gën laa gañe. Loo gën di xiif rek gën di mën a téye sa bopp, gën di mën a sori sa bànneex. Waaye loo gën di regg rek nag moom sa bànneex gën lay gañe, maanaam topp sa bànneex gën lay gañe. Ndax bakkan loo ko jox ci bànneex rek mu xeeb ko di yóotuwaat lu ko ëpp. Fax daroo na ngeen wattandiku ak afaati gàkk ya, mooy wattandiku leen gàkk yi mu tudd nii. Wa talabul xalaali sàkku aji lew fardun farata la yentami joj dana askanu li kulli muslimin jëm ci bépp julit bi xëyri waxaamin ci luñ njuumte. Nee na nag ndegam ab julit moom mënta ñàkk jëfandiku ndax nit rek la ni nit ñi, te la muy jëfandikoo faaw daa war a lew. Kon nag sàkku lu lew farata la ci bépp julit. Laa yen faxu du jariñ alxilmu xam-xam wala alxibaadatu du caageenu jaamu yàlla bil akli ànd ak lekk lil xaraami ñal aji araam xinda saadati fa sang ya. Gaa yu baax yi nee nañu loo bari bari ak jaamu yàlla ak loo sonn sonn ci xam-xam bul ca boole lekk lu araam. Bu fekkee da ngay jëfandikoo lu araam rek moom jaamu yàlla ga du am njariñ, xam-xam ba itam noonu du am njariñ. Waxtarisoo na ngeen wattandiku minal lëfi ca la nga xam ne ay xantum wóolu ngeen bi kaw ni ci ak nekkam alxaraama di aji araam aw danantum wala ngeen jortu ko. Nee na lépp loo xam ne wóor na leen ne moom daa araam na ngeen ko sori lool lool bu baax a baax. Lu ngeen jortu sax ne daa araam na ngeen ko moytu, lu lënt sax na ngeen ko moytu, rawante na nag lu la wóor ne araam na mbaa nga jortu ko. Wala takk tafoo na ngeen doyloo bi maa ci la nga xam ne yuqiimu dana taxawal asul ba ndigg la mina taxaami ci ñam li tutiixoo ngir ngeen mën a topp araba buur ba. Bu ngeen amee lew ba ciy jëfandiku da ngeen jëfandiku rek ba mën a sàmm seen wéru yaram, mooy lekk ba dëgër rek ndax mën a jaamu yàlla, waaye nag bu leen lekk lu ëpp. Inna taxaama naka ñam malihun aji xoromu lay doon, maanaam aji neex lay doon, xinda akilin fa aji lekk, laakin waaye yasiru day mujj baax na ci gannaaw ba xaa itan di ay xayta xabiixan yu aji bon. Nee na ñam boo koy lekk nii mën naa neex, waaye bul fàtte ne ci gémmiñ gi rek lay neex, bu xasee weesu gémmiñ gi moom neexaay ba wéy na. Te it gannaaw ba nag day daal nekk lu diis ci sa biir, bu baree baree day nekk lu diis ci sa biir, bu reesee soppi ko ay xayta faaw nga dem génne ji ko. Moo tax daal ñam mënta ñàkk ndax doomi aadama yàllaa ko bindee lekk, waaye booy jëfandiku rek jëfandiku lu yem rek yem ca. Faslu li ab dog la fil lisaani ci làmmiñ. Amal lisaanu ndaal làmmiñ wa faxfazuhu na ngeen ko wattu abadan faaw mina samaniyati juróom-ñett yatikum kon dikkal leen xudan jub. Nee na làmmiñ moom am na juróom-ñett yoo xam war nga ko caa sàmm bu baax a baax bañ ko caa def. Alkis bi te mooy fen bi ci jëkk mooy na nga moytoo wax ci sa làmmiñ lu amut, ndax boo waxee lu amut rek loolu mooy fen. Wan xiibati ak jëw, jëw na nga ko moytu sa làmmiñ bu baax a baax. Jëw nag mooy wax dara ci jëmm te da nga wax ci moom am na sax waaye bu ko déggan du ko neex, moo xam sax daa aju ci jëmm ji ci boppam mbaa ci moomeelam, niki bu dee mbubbam mbaa ab téeréem mbaa fasam mbaa këram mbaa dara lu aju ci moom daal loo ca wax rek loo xam ne am na sax waaye bu ko déggoon du ko neex, kon loolu jëw la. Bu ca boolee far la nga wax amul nag day daal di nekk ak duural. Wala miraay ak werante, werante ko moytu bu baax a baax. Werante mooy dégg-dégg ba noppi bañ koo nangu am loo cay tegaat ndax rek bëgg àdduna, loolu werante lay indi te baaxut. Maxal ji daali ànd ak biijoo wala dàggente, maanaam di dóorante ay lay moom ëpp naa def. Bu fekkee ci mbirum diine la, bu amee luñ umpale mënees ko gëstu ndànk ànd ak yéene ju sell ba dëgg feeñ rek ñu bokk ko topp. Ay dóorante lay moom bu kee waxee kee weddi ko teg fa weneen lay wala ëpp naa def. Wa min istihsaayin ak ci yejju, yejju mooy reetaan, reetaan kenn ci doomi aadama yi ëpp naa def, ki wax yejju. Kon way woowu juróom a ngi ci. Wal xulfi ak wor fil wax di ci ab dëxal, di dëli loo xam naroo koo def, ndaxam sax lu ma diggee def koom yàllaa ko man, ndax yàllaa man lépp, waaye nag lépp luy diggee na fekk rek nga nar ko. Waaye nag di diggee loo xam naroo ko mbaa gannaaw ba naran nga ko sax waaye gannaaw ba mën nga ko sottal te defoo ko, Loolu lépp war ab dëxal la. Kon na moytu.